Dal Nokia, dal Tonnerre moo koy dal, incha Allahu rabbi. Man maa ko laaj, maa koy jël, maa koy duma, maa koy daan si kàttanu Yàlla.
Walaay di nga xam ne góor nga ko sexal.
Dinaa la duma, daan la.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Damaa daan Nokia, daan Tonnerre, te yow laa ciy teg, incha Allahu rabbi.
Bii mooy sa dernier dugg.
Su ma paree si yow, continuer sama liste, des na ñeneen ak ñeneen.
Yaa taxaw wax lii. Waaw, bu jour waa na nga taxaw rek dëggal li nga wax, di nga xam ne lépp dëgg la.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi fii ci Liberté 6 seet si Cheikh Ahmed Cissé, ndaanaan kenn doot ko présenté ndax ku ne ràññee na ko ci réew mi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci actualité ak li nga xamante ne mooy làmb ji. Dinañ waxtaan ak moom nag tey ci diggante Siteu Papa Sow, ñu xool ndax amateur la, ndax day suivre làmb, loolu yëpp dina leer. Ahmed, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, di la nangul sa ziyaara te di la delloo ziyaara boobu. Ñaan ñun ñaar ñëpp Yàlla nanguñu suñu ziyaara, ndax bokk na ci liy may jullit bi texe mooy ziyaare mbokki jullitam te Yàlla tax. Du nag kii dafa baax wala dafa bon, waaye ziyaare ko ngir ne Yàlla ko tànn def ko xalifa, ziyaare ko ngir ne doomu aadama la, xeeñtu leer Yàlla gi nekk ci moom, ndax doomu aadama bu nekk daf ko judduwaale. Di nuyu waa Baol TV ak seen njiit ak ñi nga xam ne dañu tàmm Baol TV ngir di fi seetaan tuus, di fi seetaan bàkku, di fi seetaan waajtaayu mbër ak après combat, mais rawatina biir géew. Ñëpp maa ngi leen di nuyu, di wax ne buñ gënee aimé, abonné, partagé, dafay gën a màgg, te bu màggee rek dañuy kontaan, ndaxte noo looy seetaan di ci bëgg, boo ko gënee abonné day tax buñ dugalee dara rek ñu wan la ko, ndaxte loolu tam dafay wane waat ne nit ku nekk mbokkam. Waaw, kon am naa mbégte teew fi njël benn yoon ci yi nga xam ne mu ngi war a ñëw ci kanam, ndax Baol TV ndaanaan rek la war a dalal, te ndaanaan yi may seen capitaine.
Ndaanaan ci ndaa lay naan.
Dëgg la, fii mooy ndaalu mag li.
Gars yi nee nañ ndax Ahmed amateur làmb la, da ngay dund làmb, waaw wala déet?
Dama koy dund bu baax a baax, ndax suma culture la, mais tam man dama bëgg, dama dégg galan ay woye ki bàkk daf may neex. Man ma demee làmb, woyi laay gën a concentré, na riiroo ak bàyyi leen seen yaaba ji talaale amul lu ma jaralut. Dama ko mës a bëgg man.
Waaw, loolu bokk na ci li lay daane.
Waaw, loolu man loolu mooy suma làmb, bu jeexee rek jeex na, ndax man mënuma xool ñuy dóorante, waaye bu fekkee ay mbot ak yooyu daf ma ne ak nappante bi, ma bëgg affaire bandi daal, nappante bee jamante yi, affaire yooyu. Mais nag bu demee ba ci Ba jënu koobay, waaw, daw fii yuuxu, xam nga, j'aime bien ak yu sew yi am ci biir làmb.
Kooba yi.
Làmb daal ambiance am, caméra bi da cee doyul. Man tam damay waajal ni dem seetaani làmb ji ci kanam, damay dem.
D'accord, léegi li nga wax am na solo ci làmb, ndax nee nañ làmb bu amee ku nekk ak li lay yóbbu. Ñii tuus bee leen di yóbbu, ñii nappante bi moo leen di yóbbu, ñii bàkku bee leen di yóbbu, ñii mbër mi moo leen di yóbbu. Tey dañuy ñëw ci Siteu Papa Sow, ñaari mbër yi, nan nga gisee seen état de forme, ñaari mbër yi, bëre bi, xeex bi, ci kan la ëpp avantage?
Xam nga Papa Sow déjà taayam daf ko arrangé wul, taay bi ak poids bi permettre ko mu def mouvement yu bëri, wane xereñteefam ci bëri, jëmm ji du ko ko may. Mu mel ni Balla Gaye wëndeelum bi mu daan def ñeent juróom, su ko defee rek dootul bëri de. Donc Papa Sow taayam ak poids bi arrangé wu ko, te nekkatut ku ñeme làmb moom Papa Sow, ndax booy Fass da daan bandi. Papa Sow amul caay-caay yu bëree léegi, amatul bandi léegi, da koy gérer rek, da koy gérer, waaw, da koy gérer ngir mën a amaat beneen, mën a dundaat, parce que làmbay métier, du mécanicien, du politicien. Mais Siteu nekk ndaw loo xam ne dafa respecté ay fansam, ndax moom fan si boppam la, Siteu boppam la bëgg, ñoom lay toogal, ñoom lay naanandoor, li ñuy wax mu ngi koy dégg. Beneen bi, Papa Sow fii la mën a yem ci làmb, bu nekkee roi des arènes rek miracle la, mais moom fii la mën a yem.
Maanaam kon Papa da ngaa bëgg wax ne jeexal na, li ko dese bëri.
Pare na, fii la mën a yem. Xam nga tey da ngay gis ku mën a football, mais joueur nawetaan rek la mën a doon. Nga gis koo xam ne mi da nga koy xool rek mu bëri da nga xam ne kii roi des arènes la, tolluwaay la. Papa fii la mën a yem ci làmb, mënatu ko weesu, amul capacité bëreeg Balla Gaye. Mais nag su fekkoon am na fan base bu baax, Ak sponsor yi nekk ci ginnaaw mën neen ko koo jox, comme niñ daan jàppale Balla Gaye muy bëree ki magam. Balla Gaye bi mu doon bëreeg Yékini, Eumeu Sène ko gënoon a tolloo, mais parce que ginnaawu Balla Gaye moo ko permettre mu bëreeg Yékini. Boy Niang tey bu taxawee ak Balla Gaye du làmbu, mais ginnaawu Boy Niang ak lobby money, xaalis bi nekk ci làmb moo permettre Boy Niang taxaw di wax, Balla di wax, mais du palmarès. Ba non pas branloo sax, mais làmb dafa am yu bëri yu mu baaxoo yoo xam ne boo ci nekkee rek daf lay yóbbu ci beneen étape. Loolu may na Sa Thiès mu bëreeg ñu mu warutoon a bëreel. Donc Papa Sow fii la mën a yem ci làmb.
Maanaam su ma déggee, encadrement dafa baax ci mbër wala staff bu dëgër.
Mooy mbër, mooy mbër. Xam nga bu doon xel rek mooy bëre, man maa dàq bëre ndax am naa xelam bëre, mais da ngay am xel, am entraînement, am gàllaaj, ba pare am supporter yu dëgër. Te làmbi léegi bii xaalis la, ku amul supporter doo dem. Li tax Malick Niang toog mënta bëre ba bàyyi bëre du dafa cuune, mais amul supporter yu ko jar. Li tax mbër yu bëri seen làmb di kale, ñàkk supporter la. Mais làmbi Ama Baldé, làmbi Modou Lo, làmbi Balla Gaye amul lu mu jarul, làmbi Siteu amul lu mu jarul, làmbi Eumeu Sène amul lu mu jarul, ndax supporter yi ñoo tax. Léegi nag Papa Sow fii la mën a yem. Siteu nag mu ngi ci yoon di dem, te Papa Sow du ko téye, waru koo téye, mënu koo téye. Waaw, li tax du ko téye mooy li làmb ji jaral Papa Sow du ko Siteu du ko jaral Papa Sow, ndax ñaar, Siteu bëggul lu mooy ndam. Papa Sow day gérer, xam na ne mu ngi ci fin de carrière, xam na ne mënatut a passé fii. Donc bu yeewoo dëgg day def gàllaaj 5 millions ngir cëram yi bañ a jàpp nii rek, lu ci des mu gérer ah.
Lim jaral Siteu nga ne jaralu ko Papa Sow. Papa Sow mu ngi fin de carrière, foo teg?
Papa Sow mu ngi ci fin carrière, bu yeewoo dëgg dafay def ni Gris di def. Gris bu encaissé 50 millions, 10 millions lay def ci gàllaaj, li ci des mu gérer, parce que tam ginnaaw làmb dafa am vie.
Gris la wax loolu.
Non mais loolu lay dund. Booy Medina la, Gris du ngaaka. Gisuloo bi mu dajee ak Bombardier, def temps ci gàllaaj, daan Bombardier, mu ñëwaat waa Fass na ko da ngay def double, mu ne leen déedéet, li daan Bombardier ci gàllaaj bu daanoon Yékini, Gris du ko passé. Jël kii bi tabaxee ko kër, fa la dëkk tey. Combat ba passé na, fàtte neen défaite ba, quatre appels la defoon, daanu ko, te tey fa la dëkk ak femem di suturlo. Donc pour expliquer le rek que Papa Sow bu yeewoo, buñ ko fayee 40 millions, na ci def 5 millions, te yëpp na doon kaaraange, dem rek ñëw. Parce que man li ma gis ci baatin, bu yéegoon ba ñëpp jàppale ko, Siteu da koy daan. Léegi nga gis Siteu, Siteu amul beneen xalaat ci làmb lu mooy ndam.
Kon tey victoire bi Siteu nga ko jox.
Siteu moo ko moom. Képp ko wax ne Papa day daan day duul de. Waxu dëgg de, Siteu mooy daan. Bëlee la Bëlee la ko gënoon a jekku, mais bii raw.
Baa doo dem vaar.
Laa illa, Siteu ni mu ko war a daane sa day ñaaw.
Siteu nga faral daal.
Non man Non, man moom Pikine laa faral.
Baatin la.
Man Eumeu Sène, Boy Niang, kii Ama Baldé, Tyson, Siteu la. Mais su dul lii Pikine la, mais bu dul Pikine ku daan baax na su ma yoon ci làmb. Mais dina am yenn yenn mbër dama leen di yërëm, di leen supporter, ku ci mel ni Malick Niang.
Kon Siteu bu ko neexee ni mu tëdd nelaw.
Si day nelaw. Man bu ma doon Siteu sax du ma fere galaaj gu bari, parce que ndam ñetti façon ndama am: ndam li nga am chance moom ko, ndam li nga jënd ak ndam li nga xam ne moom neex na xar yaa ko moom. Loolu day am. Donc ndam li nga am chance jël ko ci sarax moo la koy may. Ndam li nga jënd ci ñaan Yàlla ak sacrifice moo la koy may. Sarax ak sacrifice du benn. Sacrifice deret la, sarax lu la neex la. Dàll sa mën nga ko sarax, mais mënoo def dàll sacrifice, mënul nekk. Donc ndam da nga koy jënd, da nga koy foqati, mais da ngay am chance. Gis nga yenn saay làmbu dang, ku ne def la nga war a def, rawaxaani fu mu windeeloo rek fa la mooy làmbu chance, comme ni Bombardier daanee Balla Gaye. Loolu chance la, parce que Bombardier moom na ndam li avant combat, mais saraxa tax mu jël ko, mënutoo warutoon a daanee Balla noonu. Donc tey nga xool 2012 bi Balla di daan Yékini, ndam li daf ko moom 5 ans avant mu doon ndamam, mu téye ko. Moo tax mu daan ko ñaari yoon ci benn tàkkusaan, ku kenn musta daan. Donc Siteu tey ni mu moomee combat bi dafa ëpp. Moo tax Papa Sow su ma doon moom damay Lac de Guiers combat bi. Xam nga match nul mooy Lac de Guiers. Man ñii seetaan làmb ko, donc dafa war a ñëw rek samp Lac de Guiers. Ate mun a muuti ayaloo ne ko nga kanule bàkke, waaye looloy dëgg nag, dafa ñeme match nul suma xarit bi. Donc tey
Match nul moo gën defet loolu la.
Mooy Lac léegi, match nul mooy Lac de Guiers, victoire mooy Balla Gaye. Waaw, défaite nag xaw ma mooy ban mbër, défaite mooy Zos.
Siteu bu ko neexee mu dal mu nelaw, nga ne xelu supporter am yi na dal, te xam na tey lu munti demee ak lu munti xew, Siteu moom moom combat, moom moom ndam li. Yaa jël say engagement nag.
Si maa ko jël, waaye maa ngi ko teg ci xam lu leer, parce que fan yële dama génnoon, bëgguma wax, peut-être mu doon secret Siteu, Mais imam bu njool nii am sikkiñ te nga xam ne séeréer la, moom dina war a xam. Bëgguma tudd turi dëkk bi ndax làmb dafa xat te man nekkuma niti làmb. Ma fa demee doon dox suma soxla, mu ne ma: "Ah, yëg nga suñ combat bi?" Ma ne ko déedéet. Mu expliquer ma, ñu ànd ci àll bi, mu wan may tegtal. Te man su ma yoon ci làmb, man bëgguma ñaanal mbëri làmb, mën neen fen, mën nañoo war te amuñ xaalis.
Ay.
Waaw, la mbërëm làmb mën neen fen, ñeme neen wor, ñeme neen àq te amuñ xaalis. Ndaxte Yàlla tere, man bëgguma.
Dangaa mos a jëflante ak mbër mu wóor?
Parce que mbër moo xam ne fu mu toog mu ngi gërëm ak a ñaan di woote ndimbal, ko kuy woote ndimbal lu moom lu muy joxe? Mbër mu même roi des arènes bu toogee mu ngi gërëm rek, defal na ma nangam, ku ñuy may nag mënta maye.
Waaw, ku la defal lu baax doo ko gërëm.
Dëgg la kay, moo tax neen continuer ñooñu rek, waaye man du ma dugg ci mbiram làmb. Donc bi ma gisee loolu mu doon lu leer, ma ñëwaat di jàppale imam boobu, ndax nit nit rek nga mën a am. Man bi ma jaaxlee du dama fa dem. Kon moom su amee Siteu di ko ñaanal wala Eumeu Sène wala mbër mu mën a doon, du ma ñaanal mbër mi, mais man moom lay ñaanal mu am ndam. Donc ci loolu laa xamee lu leer te wóor.
Mais Siteu day daan.
Ni ma leeree ne Siteu day daan Papa Sow, bu ma ko su ma yomal xiyam leeree woon ma dem àjjana.
Ah, fi nga téye dëgër na.
Waaw, da koy daan de.
Fi nga téye dëgër na de, Ahmed.
Da koy daan, daan bu jël bu rëy mbaa mu soof rek, mais da koy daan Papa Sow moom.
Lu mënti xew day daan.
Waaw, moom munta wiiree ko wiiri wiiri ba daan Siteu, kooku moom mënul nekk.
Waaw, TikTok ñu ngi lay seetaan sa TikTok. Yaa ngi Bawal TV. Après lépp dina leer. Sénégal moom dañoo bëgg preuve àll.
Non, mais xam nga lu may bañ? Mooy combat bi dem mu am ñu naan non, gaañ bi dafa am xam-xam, xaw ma dara. Du ma sëriñ bu ma kenn ñaanloo. Dama koy wax toujours, ma ne ku dégg suma wax nga daw ñëw naan ñaanal ma Yàlla bu sa aajo faju, bugguma loolu. Mais nag am xam-xam ak doon sëriñ du benn. Sëriñ du métier la, man bugguma ko. Su ma koy def sax du maag sénégalais, du maag biir Sénégal. Fii daal li ma seq ak ñoom àndala buri geeg régu geeg doy waar, neen jënd affaire yi di dëgër, ku nekk dem sa yoon.
Foofa tam.
Waaw, parce que réew mi tëddee noonu. Mais Siteu fi ko combat bi toll ak lim ko jaral ci entraînement, lim ko jaral ci préparation mystique, jaralu ko Papa Sow. Ndax mbërëm làmb yi kay ma wax la dara ci ñoom de, duñ sëriñ de, waaye ku ci war a daanu xam ko, say jegeñaale dañ koy xam. Donc combat balee passé, saraxu Papa Sow moo tax keroog daanuwut.
Ah bon?
Waaw, seytaane ñëw dugg waa ji mu yëkkati sabaru la mu dóor ko mbër. Loolu moom dama koy ñaawlu, rafetut. Passé na, passé na, you know. Mu am sens combat bi fomm. Est-ce que xam nga ne ni ëmma ni Modou Lo di jàppee Eumeu Sène di ko foyee ci biir géew, Eumeu Sène di ko foyee Balla Gaye ci biir géew, comprendre nga? Eumeu Sène di ko foyee Bombardier ci biir géew, Bombardier di ko foyee Balla Gaye ci biir géew, Balla Gaye di ko foyee Yékini. Noonu la Ama Baldé waroon a foyee Modou Lo te àdduna yëpp duñ ko gis. Mais Modou ndaanaan la, mu daw combat bi, dafa daw, dara jotu ko.
Ay ay.
Dafa daw, Modou Lo dafa daw.
Sa am fit tey ji laa ko gëm. Am nga fit nag.
Dafa daw, Modou Lo dafa daw, nante la. Modou Lo golo la ci bëre, saay-saay la ci bëre. Waaw, dafa xam ne booy bi da koy humilier, mu jënd galaas seddal ko ndànk, mais wallaahi dara jotu ko.
D'accord, sa biir wax nee nga mbër bu war a daanu ñoom dañ koy xam.
Da koy xam, bañ a xam.
Moo tax man la kuy njaw di njaw. Ñu ñëw ci Balla Gaye Boy Niang, ñoom tamit coow li bëri na. Nee nga waa Pikine nga, mais tey dama bëgg nga taxawee taxawaayu amateur diggante Balla Gaye Boy Niang.
Non, Balla Gaye da koy daan nag.
Ah, yow Ahmed jël ngay engagement tey de.
Man nekkuma fi sax di pronostic ak wax suma xalaat. Man boobu Boy Niang laa faral. Su dee man maa am ndam, Boy Niang laa koy jox.
Waaye
Balla Gaye da koy daan.
foo teg loolu tamit?
Ah, Balla da ko gën a pare. Balla mën Boy Niang, moo ko dàq bëree, dàq koo xeex.
Te Boy Niang nga faral.
Bañ a faral. Wallaahi tallaahi su ma amoon ndam jox ko Boy Niang. Man xaw ma Balla di. Xaw ma ko. Kenn ku jege Balla bugguma la xam. Mais dama lay wax li ma gëm man. Caméra moo leen boole ne ak contrat de. Mais Boy Niang doon dox, Balla na ko taxawal, day taxaw de.
Ah bon?
Du dem. Ci yow tamit. Ku ne xam na ku la mën, da nga ko du nangu.
Mais Boy Niang nee na Balla ma gaynde gu màgget la. Du màtte.
Wax na dëgg, gaynde gu màggee daf di moroomi muus. Mbërum janax lu mu rëy rëy saful mbërëm muus. Boy Niang ndaanaan la. Doomi géwél la, saf na xorom, mën na fecc, mën na bëre. Mais mook Balla du combat. Contrat rek moo leen boole. Mais bu bis ba bañ sëgg, Boy Niang lu muy wax du ko def de. Waxut benn dëgg. Wallaahi lu muy benn minute, benn minute Boy Niang du ko def. Boy Niang du def benn minute, maa la wax loolu, waxut dëgg.
Lan moo tax du def benn minute te muy xale?
Léegi na ko def. Man teg naa 3 millions, su defee benn minute ma jox ko ko, te su buggee ma joxe ko balaa combat. Du ko def.
Day cons nga bëgg a wax.
Muy cons nii rek di neexal. Gisoo bi mu ne mu naan neen bëree ñu xool ko ëpp physique. Ma ne ko eh booy teel nga ruux di. Boy Niang daal contrat ko boole, Yàlla na ko Yàlla may ndam, moom laa faral, mais Balla da koy daan de.
Léegi waxi Ahmed la, du suñuy wax. Nee na Siteu day daan tey Papa Sow.
Jël bu rëy mbaa mu toog.
Boy Niang nee na moom la faral waaye Balla Gaye day daan. Loolu say wax la.
Xam nga Fadam bi ma dalalee woon ci TikTok bi, dama ne ko li ma gis ci mystique tey ci Balla Gaye, Gris Bordeaux ngem ba musta laal suuf mais day laal suuf. Laaj ko Fadam ci live fam TikTok. Parce que ñun du ñuy toog. Sénégal boo fi bëggee nekk di dund di wax lu la saf di mucc da ngay lëndëm de. Buñ gasee nga gas, buñ sulee nga sul, buñ naanee nga naan, buñ naawut nga naaw wàccaat toog.
Foofatu
Fu ne la ñuy dugg. Donc den ci xam lu leer. Fadam laa ko wax, exclusivité laa ko joxoon ci mu ne ma yaa ko wax, ma ne ko maa ko wax.
mu leer.
Waaw, te Gris booy Medina la.
Demoo vaar. Te demoo vaar.
Non, VAR Yàlla tere. Va ku wax sa xalaat dem VAR, mais boo waxee loo xam mu jeex nga noppi. Non, doo dem VAR ah. Donc Gris ci la ngembam laal suuf.
Ñu ñëw ci ki nga xamante ne mooy Bombardier Tapha Tine. Revanche boobu tamit noo ko gisee?
Xam nga Bombardier am na gàllaaj, mais dafa am sarax boo xam ne jigut ko te gars yi dañ koo xam, buñ ko génnee day woyee di. Xam nga Bombardier mu Tapha Tine jàpp di dóor ba mel ni papa juy dóor doomam, c'est pas normal ci làmb, parce que Bombardier ñeme ko yombul. Mais nag dafa am benn personnalité bu muy dégager, mooy fin de carrière laa nekk, dama bëgg a bàyyi wéy bu rafet ci sumay rek, mais aussi bëgg naa xale yi xam ne màggat mu téye boppam moo gën xale bu foyee boppam. Personnage bi muy doxee moo tax mu dóor Balla Gaye, dafa dóor Balla Gaye ba arbitre àtte koog moom, mu jàppaat Balla daw, mu xëccaat iri dóor ba mu bëgg a dee daan. Te ku def noonu Balla Gaye amul koo mën a xaar ci làmb. Mais Tapha Tine dafa am kasfu hijab, li ñuy wax ci xam-xam. Tapha Tine mënoo koo seet gis ko. Balla Gaye musa jàpp Tapha Tine ci gàllaaj ak Ama Baldé. Non, Lac de Guiers jàpp ko. Lac de Guiers jàpp ko. Lac de Guiers moom bul di tudd Lac de Guiers nag, kooku dafa ñeme mat si niil, amul benn xorom ci làmb, mënut a indi kaar bu fees, Lac de Guiers mënu koo indi.
Ay ba jaamur nag.
Ah, ate mun a mooti bari a ñanta ñin siifal bu la ñun den ko mere parce que mbokkam leen. Cissé la sant, ma sant Cissé, muy soose may soose. Waaw, ñun ñoo ko war a wax dëgg, ni muy bëree safut neexut, mais dafa war a changer, sinon de man moom bokkatuma ci moom.
Daa war a changer ba. Ah bon?
Na moo ni ma ñi siifal bu la ntee supporté la, te ñoom sa dégguñ soose, mook Balla Gaye dañu naxante rek. Balla Gaye toona mbaa di manqué mo Balla Gaye moom moo gën a yambar ci soose, mais Papis moom bu bawut li muy def ñun duñ ko supporté parce que tam neexut mbër ponkal mu em ni moom waajal combat ñëw naan nii nii.
Non la
Non non non, Papis, il faut arrêter, il faut arrêter loolu, nit ñi supporté la, sinon nit ñi téye seen bopp.
Eggali Tapha Tine.
Donc Tapha Tine dafa lëndëm, gis ko moo jafe.
Ñëpp ta jàpp daal.
Non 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 non, ñu jàpp Tapha Tine ba mën ko, ba mën ko ci Balla Gaye la. Te bu ngeen laajee Balla Gaye li mu dépassé ak fi mu jaar Tapha Tine, non, làmb dafa sew, mais biiri Tapha Tine sax am na ñu waroon Tapha Tine.
Ah bon? Ah man de yaa
Donc non, làmb ji bu ma doon sëriñi làmb damay tas làmb. Yow li ma fekkee moo bari, li ma xam bari, mais du ma ciy wax. Li ma ci wax nii sax tey mosuma ko wax parce que man nekkuma ci milieu boobu, dama seexlu mbiram làmb. Waaw, bokkuma ci parce que li ma la wax rek, mbër yi mën neen fen, ñeme neen wor, ah ba pare dañ ñeme àq mbër.
te ak baaxul.
Non non non, man soo ma ko defee dootoo daan mbër. Laajuloo waa AS Pikine biñ ma fayee, dañ doon jëli ko demee bañ ma gëjee fay di D2 leen dem. Man damay defante ba génn télé bo du ma bàyyi.
Da ngay géer doo bàyyi.
Te mbër moo xam ne nag saa yoo paree ñu daan la, mel ni diw sàngam mi may bañ a tudd. Non non non, du ma ko defal mbër, moo tax sequma ko ak ñoom.
D'accord.
Aw ma xaritu mbër, du ma dem lanteeg mbër, du ma ñëw lanteeg mbër. Waaw, waaye am naa ci koo xam ne nag fu mu teew ma ñàkk sago, mais aw ma xaritu mbër.
Kooku nga xamante ne fu mu teew nga ñàkk sago mbër la.
Eumeu Sène moom dama koy xool rek di ree, dama ko bëgg suma xol, mais xaw ma ko, aw ma numéro, dew ma ñëwut. Da daan ñëw suñ kër nag, suma xaritu mag la, mais man demalante wu ma ak benn mbër ci àddina.
Revanche am ak Balla.
Na jàppaat Balla dóor ko rek, loolu laa bëgg.
Loolu nga gis.
Man ke li ma bëgg laa lay wax.
Jërëjëf Ahmed, léegi ñu ñëw, gars yi nee nañ am na lu la gars yi di jëwee de, nee nañ da ngay jaay ay yokk ak yooyu ak ñi nga xamante ne dañoo impuissance, ñi nga xamante ne dañoo xaw a feebar daal. Góor ñi.
Non non, yow tamit gis nga fii
Réew mi yëpp dégg naa dañoo feebar yaatal.
mbër yee gën a yomb, seen biir yu rëy ak seen ngemb yu rëy.
Sonal nga mbëri rek de.
Mbër mu fiy def 5 minutes xaw ma ko.
Mbër yëpp ci combat làmb ji leen mën a yàgg, mais ñoo soxna yi mënuñoo dem. Ñoom xam ne na mbër, benn mbër du ko weddi.
Dañuy ñëw si yow.
Non, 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 man wax naa la bëgguma yëfi mbër. Man kenn mbër naa la.
Ma leen xamal.
Dafa bëri parce que tey ngemb bi ñuy takk rek mën na yoomloo góor. Jàpp sa ngemb li, xacc sa yaram bi ba sa sidditi bloqué, ngay fecce ko windeelu. Comprendre nga? Protéines yi ñuy naan ak façon entraînement bi ñuy def baaxut ci góor. You know, ni ñuy lekkee dafa ëpp. Mbër mu fi respecté régime am ba attan boppam dafa jafe. Ñoom nen yëkkati poids rek. Xanaa xamuloo doole koy ak doole yaram du benn. Non, sérieux. Nit ki mën nga tuuti, mais sa koy bi yem noo xam ne boo ko dalee rek rey àdduna. Mais mën nga rëy te fekk am lu tuuti. Comprendre nga? Donc mbër yi buñ tëddee ci kaw jigéen ñi, seen poids moo tax jigéen ñi di yuuxu, mais du liif gu baax. Léegi nag àdduna ci boppam moo tëddee noo xam ne ñun góor ñi, commencé par man, ku ci mën 30 minutes te naanoo garab, bu dee ñun fukk kenn la kese.
Yokk bi yow da ngay yokk wala da ngay yokk ngóor a ngay def wala da ngay yokk comme ni ko gars yi di waxee wala lan la?
Non, man ñetti garab laa am yoo xam ne ñoo lëmbe réew mi. Benn bi àndalaa buri la tudd, moom xam nañ ko. Àndalaa da nga koy naan, àndalaa da nga koy naan. Gis nga mbër yi nii bu ñu ko doon naan entraînement, jarul sax ñu dem salle de massage, day mel ni musoo sonn. Te suba da ngay def plus. Moom bu fekkee ne sa koddal bi du gaaw, comme bala ngay koddal da ngay sonn, dañ lay maccal say cuus, def la lu nekk nga mën a koddal benn. Wala soo koddalee du dëgër, wala nga koddal mu dëgër mais da ngay gaaw a daanu, àndalaa da koy éradiquer, maanaam day ñëw rek supprimer ko, da ngay moom sa bopp nice. Boobu mooy jar 25 000. Donc am naa boo xam ne doy waar la, xam nga dëkk bi neexul, 25 000 salaire la. Boobu mooy poudre magique, boo ko defee 1000 puus ngay def. Boobu laay jaayee 10 000 francs. Mais bu mag bi nag mooy régu rëyal guddal koy. Xam nga dafa am koy yu dëng, daf koy jubbanti, am yu tuuti daf koy rëyal, am yu gàtt daf koy guddal. Boobu 60 000 la. Diw laa lay jox ak pommade, nga koy diw 21 jours, sa koy bi yem nu la neex, sans effet secondaire, 100% naturel. Donc yooyu laay jaay, dina baax ci ñëpp. Tama wax la benn secret, gis nga tey boo rayoon nag, nga génnee awra nag bi, li ci biir dina war a mettre presque 1 mètre, day gudd. Donc awra li ci biti moo gën a tuuti, lu bëri mu ngi ci biir. Léegi nag booy jëfandikoo garab gi daf koy rocc, dafay ubbi po yi, deret di mun a romb. Deret mooy guddal awra. Duñ ko yokk mais dañ koy màggal. Parce que tey mën nga am hémorroïde, sa awra dellu, te fekk kenn daggut ko, kenn wàññiwut ko, mais dafa am lu ko delloo. Mën nga di sëy ak jigéen bu am ndoxum siti, saa yu daanoo sa kaw day jël sa der bi, der bi day ñoronk, da ngay gis awra bi di gën a tuuti. Moo tax yenn saay nga tëdd ak jigéen, génnee sa awra, mu leer la ne lii dafa tuuti, dafa am ndoxu siti. Donc yii yëpp ay affaire la yoo xam ne day delloo awra, moo tax dañ ko war di toppatoo. Fii rek la Sénégal ah, mais awra gis nga ni ngay fompee nopp, di daggiwee, di toppatoo karaw, di borosu ngir bëñ, noonu nga war a toppatooyee awra. Mais ñaata góor ngay tàllal micro trottoir ci mbedd mi, wan leen lan moo baax ci awra pour diw ko, xamuñ ko. Nan leen ko war a toppatooyee, nan leen ko war a taxawalee, kenn xamu ko. Ñun daal luñ ci xam mooy saw weesu dencaat ak laalante kese. Awra ëpp na lii. Yow miy góor da nga war a toppatoo sa awra ba soo ko tiimee xool ko sa kontaan, sa xol di sedd. Yenn saa yi da nga war di waxtaan ak sa awra ndax day dund. Boroom xam-xam yi ñu ne niiw buy dund la. Comprendre nga? Awra yenn saa yi mun nga koo taxawal def ci ay entraînement ba nga fexe mu laal sa jumbax bi. Ndax boo koy laalal sa jumbax bi day tax size bi gën a gudd, mais tam koo laal ba da lay miin. Am na góor ñoo xam ne bu ñu la tëddee benn yoon perte nga leen, góor yëpp perte neen la. Secret la. Awra nga koy xàcc ba muy laal sa jumbax, koo laal mu miin la, dootul baax. Yaay ja dana dóor, sëriñ sa dëddale, def lu nekk. Donc awra dafa am ay feem daal, dafa am yu ci nekk. Waaw, dañ ko war di toppatoo. Moo tax jigéen ñi ñooy contrôler góor ñi, parce que ñoom dinañ def gel, dinañu naan sepp, dinañu naan gawe ngir tooy, ngir gis nga ne jigéen ñi di toppatoo seen awra. Moo tax ku ci dugal topp leen, loolu liggéey jox leen. Mais awra awra la rek, yàpp la rek, day am xeet, c'est tout. Ah, donc bu jigéen ji toppatooyee bosam ba mu neex, yow toppatoo sa bos du neex. Te deru awra dafa war di nooy, su nooyul di nga ko dugal jigéen ji yuux nga foog ne dafa neex, yaa ngi koy gaañ, parce que der bi dafa war a dund. Mais am na ñoo xam ne dañuy diw ba rafet, mais buñ génnee seen awra day weex fur, duñ ko toppatoo quand même.
Mais affaire yi mu ngi dox quand même.
Waaw, mu ngi dox de. Man moom bokk ma ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen di teral muy dox ñu naan non sant Yàlla quoi affaire bi. Non, mu ngi dox, franchement mu ngi dox, maa ngi ciy gis suma bopp. Waaw, parce que garab gu baax rek la nit ñi doon wër, te suma bos dafa gën. Xam nga tey pharmacie yëpp ñu ngi fi am licence di jaay, kenn mësul wax ne boo jandee boo wérul Nga jotaat sa xaalis. Mais man dama ne ku naan suma garab 2 heures de temps bu mu fanaan de, gisoo li ma la wax, delloo ko. Xam nga loolu dara gën a ko wóor. Nii lay jaayee man.
Ayca, jërëjëf, ñu ngi koy ziar di ko jaajëfalaat moom Ahmed Cissé, di ko bàyyi ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Nee na moom du wax ci làmb, mais man maa ko wax loo ci làmb. May kontaan ci loolu noonu, ndax bu la neexoon ma dem commencé ci làmb, nga ne ma du wax ci làmb. Ñun nag ay nitu làmb lañ. Maa ngi lay jaajëfal di la kontaane, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi.
Yow taalibe bàyyi nga, su ma bëggee nit ñëpp dama lay beral. Li tax ma lay beral nag suma affaire la, comme naqari purcu naa la. Donc tey damay lancer benn numéro boo xam ne dafay jaay sumay produit ci suma tur, jël suma image, yaa ngi dégg, jël suma turu garab di ko jaayee te fekk du dëgg. Kooku dafa am fit, moo dugg sumay garde, dafa laajtewut ndax Papa Diouf nee na suma baatin bi dama ciy tooñ di ci fayu. 77 la 750 30 30. Mësul jaay suma garab, dafay fen, waxu dëgg. Tooñ na ma nag, jël suma image, jël suma turi garab. Du ma ko yóbbu police, du ma ko yóbbu gendarmerie, mais suma làmmiñ mi laa koy porte plainte ba nit ñi xam ne jaayal suma garab. Parce que bu sañee def lu ko neex ci suma image ak suma tur, man ma sañee wax nit ñi ne du dëgg, jaayal suma garab. Donc loolu rek la, nit ñi xamee ko noonu. Ku fa dem jënd, yow la engagé, mais du man. Donc man sumay garab ñetti numéro ñoo koy jaay. Soo ci wootee koo jot ma jël engagement bi, muy 77 478 12 12 benn. Ñaareel bi 77 285 38 38. Troisième numéro bi 77 la 372 96 96. Ñetti numéro yii koo ci jot, muy góor muy jigéen, jëndal. Lu mu wax maa ko wax, lu mu def maa ko def. Donc di am kontante teew Bawal TV tey, di wax ne ñu bëri dama leen di dégg ñu leen di tàllal micro ci làmb, den war di wax seen xalaat wala wax côté entraînement, mais boo xamul mystique bu ci waxtaan. Donc dafay tax nit ñi mun a xam wax ji fan la dëju. Képp ku nekk ci làmb ji di mbër am licence, Yàlla na la Yàlla dimbale ba li nga bëggoon ci làmb nga am ko, mun a dimbale say waajur. Ñii dóor neen moytu bët, xaalis jarut lu ne. Dóor ut buntu rek la, mais tiim sa moroomu doomu aadama, fàtte lislaam, fàtte lépp, fàtte ne ci po nga nekk, utum xaalis nga nekk, dóor ko foo xam ne àddunam dafay yàqu ëllëg, dara jaru ko, neen koy bàyyi xel. Di tàggatoo ne am naa mbégte toog ak yow. Pël bu rafet moom dang ñu waaxu rek, mais pël moom bu ci ñaaw amut, ndax man jabari pël la am. Donc yow lu tax nga am fayda ñëw naan ñu pël bu rafet, su ma jabara la dàq fuuf. Donc am mbégte sa caméraman bi, ah Baye Fall bi, di ko gërëm bu baax a baax. Ci kanam ñu tese làmb ja, bu jeexee nag ma vaar na ma oo ma ba ma ñëw na ma Siise looy wax waa réew mi, yaa noon Siteu day daan daan neen ko. Defee ma ne la désolé, xam nga français moom daf ñu utal lay, je suis désolé, pardon.
Jërëjëf, maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen jox dig daje ci beneen daanaan, macha Allah. Merci beaucoup, di la ñaanal jàmm yow Badou ak képp ku ñuy suivre à travers Baol TV.
Alliance bu arbitre sifflé di nga xam ne ni maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Man ak yow fii du sax làmb ngay nekk fii di feemu.
Dëgg la sa bopp rek nga xool, dama lay neexal ak géem, neexal la suite, teg bësal bësal bi.
Sa ŋaata gi ngay tëj, wax ji ngay wax dafa bëri, toujours nga def émission di jéem a xëw.
Arnaque bi da lay dal, Kapsin Zambala bi la, baana baana bi arrivé Congo cinéma de Paris.
1000 combats ma daan la 1500 fois, ma la jàppee nga xam ne doo si dërëm.
Arnaque bi da lay dal ngay palaxu noonu.